Naan Bakel sax tere nañoo nelaw ñun.
Waaw.
Waaye Bakel Touba Touba Bakel, comme ni ko xale yi di tooñee sur les réseaux sociaux. Xam nga concept dafa am. Contexte bi lan la? Ñoo xamante ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Waaye ñu bañ di fàtte loolu, ñu fàtte ni benn élan de solidarité bu jóg la. Suñu ay sénégalais ñoo nekk ci ay tolof tolof. Yeneen sénégalais, kenn ku nekk nag ak ni ngay jógee. Le président de la république moom dafa xam ni wareefam la mu jël bàyyi yitteem yépp dem Bakel. Bougane et consort, Thierno Bocoum, Anta Babacar, waa Sàmm Sa Kàddu, gis ni ñoom tam war nañ def benn acte foofu noonu ca Bakel dem. Man pour man waruñu woon egg ci de suñu ñoom, kenn ku nekk si ñoom bu bàyyee xel ni Sénégal moo la tax a jóg, dañuy dem pour defar yëpp, waruñu fa woon àgg. Arrestation, jàpp bi ba mëx ni man nag dem en tant que femme damay ñaaw lu baax nag gendarme yi ni ñu poussé ak ba mëx yi ñu doon def Anta Babacar nan yam nag ñoom tam.
Le
Xam yow c'est trop. Waaye même bu dee politicien la, xam nga ñun dafa am lu ñu
Il faut mu ñam de.
Góor yi du ñee ñi.
Ok, mais jigéen bi dafa ñaaw daal, man daal métti na ma lool lool lool. Xam nga lu tax loolu mooy ne xam nga les femmes tamit, Femmes yi daal,
Féministe quoi.
Féministe ñu jël.
Xam nga femmes yi tamit daal ñun dafa bëri, dafa am lu ñuy metti de.
Ndeysaan.
Même le cas de Dieynaba mii sax, xam naa fee bi dinaa si cabaxal li ma ca bëgg a wax. Mais xam nga, pour revenir ci sa question, gis nga dañu nekk ci période du ubbi campagne, maanaam ñu jëm ci ay élections législatives. Sénégalais yi di xaar ay programme, sénégalais yi di xaar kenn ku nekk proposé ñu lan moo tax yow ñu war laa mën a yóbbu ci Assemblée nationale. Te ñun dañu fal ay, dañu sénégalais dañu fal ay député yóbbu leen assemblée, ñu leen di critiquer naan dañ fa nekk di tàccu. Léegi ñu ñëwati naan ay saagakatu diw la moo tax ñu yóbbu ko ca assemblée ba. Ñëw ñu ŋàññi lu bëree bëri naan ñi ay dun ay représentants du peuple. Naan par exemple da ngay dégg ñu ni la assemblée kat ñetti député ñoo fa nekk, ay vrai député yoo mën a lim. Ni teg sa baaraam ni Guy Marius est un député du peuple, Pape Djibril est un député du peuple, nga jël Thierno wala keneen ak keneen, ñu ni la ñii nangul nañ leen ni ñii ñi ngi représenté sénégalais. Ñu ni léegi dañu bëgg a changer waat, ñu ni assemblée bi nga xamante ni moom lañ bëgg a am, voté ji ay budget, indi ay proposition, contrôler li nga xamante ni moo di gouvernement bi ni ñuy doxalee. Dañ fa war a yóbbu ay nit yu xarañ, am xam-xam, ñoo xamante ni à chaque fois ci seen ay waxin, ci seen comportement, ñun dañ leen di naw. Parce que ils sont des ambassadeurs. Ils représentent le Sénégal, seen i koñ, seen i bureau, seen yépp yi nga xamante ni fa la ñuy teg seen i tànk. Ñun tamit waratuñoo nangu ay représentants yoo xamante ni dañuy yablu. Mën nañ yablu seen bopp, mais yablu li nga xamante ni moo di suñu réew ci seen ay comportement. Donc tey man pour man le truc danañ dem Tamba yëngal warul. Am nañ nag dem droit, am nañ droit dem parce que Bougane aussi il est membre de Sàmm Sa Kàddu, nekk ci liste yi. Ñoom am nañ Barthélémy Dias nekk tête de liste, am ay nawleem, am nañ, xam nga politique la rek. Man ba tey pour man li yëpp waxu nappante politique la.
Nappante politique.
Xam nga Amadou Ba toll nañ fi ci ay élection mu ni am naa 2 millions de 3 millions de parrains. Nappante politique la. Tey Barth tamit fi rôle am la nekk di jouer en tant que tête de liste Sàmm Sa Kàddu, di napp ni leen carrément dañuy dem yëngal, gis nga surtout ñu dem fa. Ñu leen di sonkoriser. Xam nga buntu kii yooxu fii, saaga am, yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni contexte ba warul am. Ndax Bakel ñoom wala la leen fa taxoon jóg mooy yóbbu ay ndimbal. Nakarlu métti lu di rafetlu aussi sëñ Mountakha Mbacké, suñu xalif, le xalif général di Mouride. Di leen nuyu bu baax a baax fa ma bàyyi ko waa Touba ci geste bu am solo bi nga xamante ni def na ko jëm ca Bakel.
Da nga am loo bëgg a apporter?
Oui, parce que Ci affaire boobu, ah, man je trouve que zone rouge la ñuy dem.
vite fait.
Oui.
État bi dafa noonu jël arrêté ne gars yi kenn bu mu egg Man le motif, il faut couper court.
Jaar foofu.
Tey su nekkee man bëgg naa def lu metti Sénégal, lu metti Sénégal, damay profité ci événement bi. Parce que damay ñëw bokk, ñëppay dem, ñëppay convoyé.
Zone rouge la.
Ma convoyé zone rouge la ñu nekk, frontière lañu nekk.
Xam nga sax Xam nga ñoom ñëpp sax
Il faudrait qu'on prenne notre sécurité au
Non, xam nga sëñ Sidi sëñ Mountakha mii ngay wax yow tey, est-ce que xam nga nekk na vice xalif dem di dugg fekk Macky Sall ñu taa dugg, ñu taxaw ba pare, les gendarmes téye sëñ bi.
Waaw,
Ñu bëri bi mu leen naqaree, lan la sëñ bi wax?
Wàññeeku dem Daaru Ñëwul heure.
Ne man maa Maa warul woon a ci jël loolu. Gis nga loolu jàngat la boo xam ne gis nga suñu homme politique yi nañu xam ne démocratie du tubaab yi ñoo ñu ko jàngal. Kajoor ak Bawol bi ñu leen di installé parce que dañoo am ci dictateur bu ñu jógee kii s'appelle Lelif Lif ak sax Jolof kii. Loolu noonu suñu chef coutume yi ñoo la ko gën a xam. Gis nga ci noonu tey xam nga Pape Djibril ñu ngi koy wax ay la yéwén, même bu fekkee waa xale yi Bakel yi am réaction bi ñu am, mais ci moom la jógee, ah, te seen morom la nag. Taxaw na ne li Bougane dem di def bañ kii ko moo tax Bougane xale yaa ngi taal puna.
Nangami am ko dégg réaction boo demee da ngay wax ne dañoo dégg Pape Djibril nga ne ma nga taxaw léegi la wax ci seen sàngam, nee na fii ngi tàkk te alors que fii tàkk.
Amee la waa Sen TV.
Léegi nag ñooñu daal di dajaloo.
Waa Sen TV ñëw wane.
Dajaloo ñoom xale yi.
Ouais, mais parce que waa Sen TV ñoo wane image yi et tout ça.
Waaw, non, xaaral, léegi xale yooyu dajaloo pour wane ne li ñuy wax du dëgg. Gis nga man, tant que y aura la
Loolu c'est grave. Pour man li tax Sénégal waxu ci.
Voilà.
Et c'est pas la première fois. La première fois, le journaliste, seen journaliste bi def bi animé seen émission vendredi bi. Wa tuumaal na fi benn xale bu jigéen bu voilé bi nekkoon Thiès.
Ah waaw.
Ba nii mus taxawul daal di koy jéggalu.
Thiès,
Maam Biram Wàcc bi ñu génne ñoom benn ci Walf Net.
Waaw waaw.
Moom dafa taxaw publiquement devant les médias, mu excusé wu auprès de la personne concernée.
Mooy dëgg.
Ba pare excusé wu.
Mais xam nga loolu dafa bokk ci suñu liggéey, ci li ñuy sant ci suñuy charte. Boo juumee ci nit ki, nga jéggaluwaat ci nit ki d'abord. Même gisoo Sénégal, le cas de Astou Dione bi mu fi invité woon Serigne Cheikh Bara, dañ ko sant ni ko mu def ay excuses publiques ci même émission bi. Le cas de Bakel aussi, xam nga yaa
Mais j'ai comme l'impression que muy correct, muy Sénégal, ñu ngi bàyyi situation de pourrissement au niveau de la Sen TV.
Dëgg la.
Quand on prend des faits, des images yu bokkul ak beneen affaire, nga taf ko ba pare di ci commentaire. Loolu ça devient grave.
Léegi xam nga mën na induire.
Inventé ay faits.
Le journaliste et technicien des médias.
Xam nga Pape Djibril
Non, c'est pas la première fois Sénégal ñooñu di ko def ñu tudd waa
Voilà.
Information en toute honnêteté et en toute impartialité.
Daaw waxal saabara suñu code bi, ñun ñoo ko xeex, ñun ñoo
Dans le respect du droit, dans le respect
du droit au public.
Ça suñu code bi ñun ñoo ko xeex.
Le journaliste et le technicien des médias ont le devoir de rechercher la vérité.
Ñun ñoo gën a xam li ci nekk. On parle même de la bonne information.
Que la public de la.
Xam nga tey ki toog këram seetaan télé. Non, xaaral daaw de, ki toog këram seetaan télé, supposons Pape Djibril wala ça wala keneen, on parle de manière générale. Nga toog sa kër seetaan télé, télé bi wan la ne la image yi, xam nga ñun doon nañu dal peut-être en manifestation, mais image yaa ngi toog seetaan direct Bakel, direct Bakel, ñi ngi tàkk, ñi ngi kii, tu réagis sur ça, peut-être recul mën na am te recul mën na am wala dara. Xam nga télé la ñu wax, télé yi tamit, que muy bu classique bi, que muy sur les réseaux sociaux, ñoom ñëpp dañu am ay influence yoo xamante ni am nañ ko ci suñu ay quotidien, ci suñu waa xaaral ma ñëw saa ci suñu ay.
Tax nga bañ, xam nga yow lim laal Pape.
Non, s'il te plaît, ça, non, ça, non, ça, xaaral, xaaral, ça, xaaral ma ñëw nag.
Pape Djibril
Xam nga Pape Djibril, xam nga, non, Pape Djibril dellu si waat si encore une fois, mais man, mais boo dellu see si Pape bi, man je reste sur les faits. Xam nga muy Pape Djibril, que muy le président Bassirou Diomaye Faye, que muy même bu doon Ousmane Sonko la, man sama yoon nekk, man je reste sur les faits, ndax looloo ma yitteel. Pape Djibril mi ngay wax, lu tax nga ma koy pousse di ma ko pousse? Pape sama papa la.
Waa léegi.
Ah, Pa Ndiaga Yàlla nuyu naa la, mais dama bëgg nga xaar ma ñëw, parce que dama déglu si Pape, mais man fu ma doon ñëwee, mais xam nga man la ñu joxoon parole sax nag, ndax man la ñu laaj ci Bakel, man non, man la ñu jox parole, ndax dañ maa laaj réaction Barthélémy mi ne nañ joxante rendez-vous le 30. Ah, ça yow tamit.
Ok, merci beaucoup.
Naan la, est-ce que du ma jox café Touba bi nga naan ba xam?
Parce que waxtu bi bientôt mu jeex, mais ça fii nag ci yow laa bëggoon interpeller.